Ci làmb, ban combat la?
Waaw, am na moom. Lii Moom sama xol sax mooy loolu.
Ban combat? Ban combat la?
Combat Bébé Modou Lo, Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior, Bébé Modou Lo.
Bokk na si lu ma gën a marqué.
Combat boobu moom moo déclenché Alioune Seye Junior.
Barki Combat boobu, su ma la nee am na combat bi diire na weer.
Moo tax làmb xam ko.
Barki Alxuraan, dañuy jóge entraînement sax mu mel ni maay bëre, du ma reer. Combat bi, semaine bi yëpp dama ko feebar. Yàlla xam na ko ndax musuma kaa gëm. Mais gis nga lool noonu Diaz def.
Parce que boobu Bébé Modou Lo mësul daan. Mu jóge ci benn défaite.
Mësul daan.
Koña freiné ko. Koña freiné ko. Mu jóge ci teguwaat ci yoonam.
Noonu la demee.
Gars yi jox ko nag Papa Dia, jox ko Alioune Seye Junior.
Moo ma gën a marqué.
Kenn gëmul woon ni Alioune Seye Junior mën na ko daan.
Te lenn laay roy si moom. Xam nga mooy lan? Gëm-gëm. Dañuy entraîner si dini ba si yàgg, ma ne ko: "Diaz, combat bi diis na." Man instant damaa tiit. Mu ne ma: "Bandiago," mu ne ma, "bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp." Man loolu laay doxee.
Ak moo leer.
Ku ma gëmul, gëm naa sam bopp.
Ak moo leer.
Te moom noonu la demee, te noonu la def ba daan ko.
Kon daal victoire boobu, combat boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Moo ma gën a marqué.
Waaw, léegi yow sa wàllu bopp, dama naan bëre, fit, entraînement ak gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement moo si ëpp solo.
Entraînement.
Waaw, man jàpp naa ne entraînement sax moom mooy bëre.
Kon yow boo gisee mbër bu entraîné, da nga koy naw.
Dama koy naw, Yàlla xam na ko.
Léegi yow nga war a bëri ci un jour, ñu ne la: "Allo Dofu Diaz, sa bëre, sa entraînement, sa gàllaaj ak sa fit, foog nga bàyyi ci benn, benn bi du dem làmb ji jour boobu." Ban ngay bàyyi?
Sa bëre.
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj bi, ñu ne la foog nga bàyyi ci benn, benn bi du dem làmb ji jour boobu, ban ngay bàyyi?
Aka neexoon sax mu am tey. Gàllaaj gi laay jël teg ko nele. Gàllaaj bu amul woon si làmb, kenn du ma daan. Yàlla xam
Kon mais yow, est-ce que du li nga gëmul gàllaaj kon moo la xaw a tardel ci làmb ji?
Waaw, mën na ne, mais man chaque jour damay gëm ni sama jom ak sama fit ak sama kàttan ak sama entraînement, lu ma am moo ma ko may. Yàlla xam na ko ba tey sax loolu laa jàpp.
Kon daal ku la ne woon sa fit, sa bëre, sa entraînement, sa gàllaaj, bàyyi ci benn, nga bàyyi gàllaaj.
Ma jël gàllaaj ji teg ko nele. Man su ma leeroon ni ki may bëreel du dem, muslaay lay wut, ma wuti muslaay dem bëreel moom. Mais kase man su ma leeroon ni ki may bëre ngemb lay indi, ma yóbbu ngemb. Yàlla xam na ko.
D'accord, ñu avancé. Bi nga dalee bëre ba tey ji may wax ak yow, mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière?
Waaw, défaite bi ma gën a metti moom mooy loolu, maag Bulldozer moo ma gën a metti.
Sa première défaite dans l'arène.
Billaay wallaay.
Sa diggante ak Bulldozer moo la gën a metti sa carrière.
Ba tey. Moo ma gën a metti sama carrière. Parce que xam nga rek damaa tegle deux victoires.
Boobu xamoo défaite?
Boobu xaw ma défaite, xam nga. Te aussi tamit boobu moom mu ngi doon koo xam ne nii musuma xalaat ni sax mun na ma daana ba tey sax, mais xam naa mooy lool. Mais billaay wallaay, yëmbal ñooy wax rek. Mais akamaa bëgg a bëriwaat tam.
Défaite boobu daal moo la gën a metti sa carrière.
Daf maa metti torop ba tey. Su ma ko toogee sax xalaat ko sax, dama naan damaa war a bàyyi bëri ndax waruma woon daan.
Benn instant ñu avancé. Dama naan bi nga dalee bëree ba tey ji ma wax ak yow, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière, mbapat ba arène?
Waaw, sama premier combat moo ma gën a neex.
Sa premier combat.
Waaw, damaa ñëw bëre si combat bu mag stade Demba Diop. Yëmbal ñëpp taxaw ne: "Kii lan moo tax ngeen koy bëreloo? Kii matul dara ngeen koy bëreloo." Yàlla xam na ko, grand yëm naa ma ba xam di nga mën a xeex ak di nga mën a yëkkati loxo. Ma dem daan jël bu rëy. Bi may dugg si yëmbal, ñëpp téye seen gémme. Combat wu moo ma gën a neex maa Sama carrière.
Sa carrière. Sa diggante ak Lion Rouge bu
Bu jàmm gën.
Moo la gën a neex sa carrière.
Waaw, te gëwuma sax ma bëreewaat. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér. Mais combat bég loolu daal, man mënumaa gis loo xam ne moo ma ko gën a neex sama àdduna.
Jusqu'à présent ba fi ngay wax ak yow.
Waaw, ba fii may wax ak yow.
Mais du ñàkk ci kanam mën nga am ay ndam yoo xam ne.
Waaw, mun na am, mais man instant yi man damaa gëm ni li may lii ñëw sama kanam, lenn du ma bettati.
Amatul lu lay bett.
Man gëm naa loolu. Loolu moom daf ma bett parce que maa ngi nekk xale, ñu yóbbu ma si stade bu mag, si bis bu rëy, bis bu mag, xam nga. Ma ñëw war a taxaw yëkkati loxo sax, xalaatuma woon ni dinaa xeex. Ma dem daan jël bu rëy. Mais lii ñëw sa kanam instant yi, ñam nga bëre, ñam nga xeex. Leneen man jàpp naan làmbu dara metti wu si.
Xam naa ne damay xaw a génn tuuti ci làmb ji sax, xaw a dugg ci sa vie privée tuuti. Parce que tamit du ñàkk fekk fans yi dañuy seetaan des fois ba nga xam seen mbër ci la la ne. Mais mbër, da ngay seetaan football?
Man football nag, wax dëgg Yàlla, du ma ko seetaan.
Bariwul.
Bariwul de, xanaa ay match dimanche rek.
Waaw, mais nawetaan wala équipe nationale Sénégal wala je ne sais pas.
Waaw, damay seetaan équipe nationale moom. Ak Waaw, ak nawetaan, waaw.
Équipe nationale Sénégal. Léegi est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot équipe nationale Sénégal?
Cinq joueurs.
Waaw.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Kara Mbodj.
Kara Mbodj.
Ñooñu kese laa.
Ñëwal, doo ma ne nag équipe nationale, bàyyi sa jikkoy séeréer bi.
Sadio Mané, Kara Mbodj.
Waaw.
Ak kii Diao Balde.
ñëwal. Diao Balde bu leen ko dicté waaye ñëwal mu des.
Waaw, ak kii.
Kan?
Waaw, ñooñu rek laa sax.
Ah, baax na.
Man ñoo.
D'accord, yow daal xam naa ci loolu mooy loolu. Mais sa joueur préféré àdduna wërngal këpp kan la?
Sama joueur. Man moom wax dëgg Yàlla Sadio Mané mooy sama joueur.
Sunu Sadio Mané national.
Waaw.
Mooy sa joueur.
Mooy sama joueur moom. Man moom benn joueur boobu laa.
Bébé Diaz, kan mooy sa waykat Sénégal wërngal këpp, kuy way nga kontaan?
Ah, man instant yii moom sama waykat moom, ah, Pambay Géwël la.
Pambay Géwël mel.
Waaw, mooy sama waykat.
Pambay mi ne fii.
Waaw, des fois damay génn sax mu yuuxu.
Ndeysaan.
Billaay, sama yaram yëpp daw.
Waykat la.
Billaay wallaay, te bëgg naa tamit gars yi jàppale Sama dafa sori si man.
Non, du ñàkk man ma jéem dara ci côté promotion. Ndeysaan.
Su ma génnee balaa maa dem stade, day taxaw woy lu neex.
Ndeysaan.
Champion la. Man de wax dëgg Yàlla man woyam rek laa dégg.
Pambay daal mooy sa waykat.
Mooy sama woykat.
Ñu avancé benn instant, mais dama naan comédien yi Sénégal fii, kan mooy sa comédien préféré?
Man kay ñànku laa am.
Ñànku Faramaren.
Waaw, ñànku moom mooy sama comédien. Saa yu ma wéetee moo may wéetal, day mel ni mu ngi sama wet toog.
Ndeysaan.
Waaw, moo may wéetal moom.
Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Du ma ko seetaan sax.
Doo seetaan série?
Ay yooyu du ma ko seetaan de. Man kay mooy loolu, làmb rek.
D'accord, garaawul. Xam naa ni instant bi làmb ji moo la. Mais on avance un peu. Mais dama naan question bu ma lay posé, yëmbal bokku ci ah. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban dëkk, ban koñ, ban quartier, ban gox moo la gën a neex ci Sénégal?
Man wax dëgg Yàlla Tivaouane Peulh moo ma gën a neex.
Tivaouane Peulh.
Waaw, parce que saa yu ma amee moo ma def ni ma mel sax.
Waaw, mais combat fa ngay
Saa yu ma amee combat sa dîner laay dem. Wax dëgg Yàlla ñoom Mati ak Famara. Foog mu nuyu leen. Dañ may jàppale bu baax, dañ may jox gàlle bi ne ma yow kase ak ñoom Aziz, ñoom Bàcc. Maa ngi leen di béggee ñooñu. Aw ma seen fay. Billaay wallaay, man Tivaouane Peulh daal laa am. Waaw.
Ñu avancé benn instant, dama naan question bu lay posé Sénégal bokku ci ah. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Man?
Waaw, foo xam ne da ngay rêver dem fa.
Man instant amaguma rêve si.
Non, mais amoo destination préférée, bëggoo voyager?
Waaw, ñaan naa Yàlla voyage moom.
Léegi nag booy voyager, fan nga bëgg a dem?
Man su ma sañoon man damay dem Barça ndax.
Barcelone.
Waaw.
Espagne.
Barcelone, waaw.
Ba sañoon dem fa.
Waaw, dem fa kay.
Dem fa, dem entraîné ji ñëwaat.
Waaw, entraîné ji ñëwaat. Waaw, bëgg naa ko.
On avance. Mbër, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Laa leen laa xanaa jël lépp rek jox sama yaay.
Jël lépp jox mère bi.
Su may bëree sax moo tax.
Kese, kese, kese.
Jël lépp jox sama yaay.
Man xam naa ne sa yaay xam naa ne sa yaay sa xarit la, mais liggéey am alal ju bari jël lépp jox ko sa yaay toog.
sama papa Yàlla xam na ko Zeyna. Aka neexoon ma toog rek ñu jox ma 10 millions.
Noo koy def?
Dama koy yëkkati jox ko ne koy damal wax ak sam papa ngeen xool nu muy demee.
Kese, yow nga génn sa yoon nekk.
Man déggoo lu ma la wax. Man su ma toogee fii sax di wax, Yàlla xam na ko, sama yaay moo tax. Mais man sama yaay su ma xëyoon rek gisuma ko, damay tekki lépp. Yàlla xam na ko, man damay toog sax wéet di jooy ndax sama yaay.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam ba ci kanam.
Noonu la demee nag.
Yàlla na leen Yàlla bàyyi fii ba ci kanam.
Billaahi, wóor na Yàlla, dafa sori si man.
Ñu avancé benn instant, dama naan nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fi jëlee?
Lu bon rek.
Lu bon comme lan?
Lu bon rek, comme ay sàngara, ay tux, ay gens yi daal, ay naan sàngara.
Waaw, gens.
Loolu moom su ma ko fi doon, su ma doon génnee moom ay gens, tux. Tux sax mun naa ne mooy loolu, mais sàngara moom wax dëgg Yàlla ak gens moom su ma doon génnee dama koy génnee.
Moom nga fiy jëlee.
Waaw, ak góor jigéen tamit.
Góor jigéen.
Waaw.
Bëggoo ko fii ci réew mi.
Waaw, bu ma ko
D'accord, ñu avancé. Dama naan mbër, ban ténor, mbër yi nekk au sommet, mbër yi nekk ca kaw a kaw, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn sa diggante ak moom, nga war a bëre ak moom?
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Waaw.
Da ngay rêvé bëre ak Ama Baldé.
Aka ma kaa rêvé sax. Dama kaa naw nag.
Da ngay rêvé un jour, reporter bi ne attention, Dofu Diaz à gauche, Ama Baldé à droite. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu, Dofu Diaz, Ama Baldé ñu ngi bëree, ñu ngi dóorante.
Noonu la demee. Xam Xam nga Balla Gaye loolu daf ko dal si Tyson.
Da ngay rêvé loolu.
Un jour mu toog mu ne Tyson da daan bëre muy sibile.
Aha, bu Tyson daanee mu génn.
Tyson daanee mu génn sibile. Man Ama dafa doon mbër boo xam ne, xam man du question sama mbër la nag. Mais xam nga si lu ma ko nawee, su arbitre soufflé day wane ngor, jom, jàmbaar. Loolu laa ko nawee, moo tax maa ngi ñaan Yàlla bis ñëw ba ma jàkkaarloo ak moom ñu war a bëri.
D'accord.
Waaw.
Ñu avancé benn instant, xam naa ne nag li ñu dese ci émission bi bareetul, mais dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Kan si?
Yow, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour bu ma gën a neex si
Nga am mbégte boo xam ne mbégte bu rëy ba nga xam ne tey kontaan nga.
Man, jour bi ma gën a neex si àdduna, sama àdduna, mooy su ma takkee ngeem ba war a génn ba sam papa dékk samay loxo di ma ñaanal ma war a dem stade. Jour boobu dara du ma ko dàkkal. Moo tax saa su ma ngemboo ba génn ba sam papa téye samay loxo Damay laajal ku la neex, man saa yu may génn samay rongoñ day tuur, parce que samay ñaanu papa dafa diis si man ba nga xam ni mooy loolu.
Bu paa bi ñaanee da ngay kontaan. C'est ça.
Yàlla xam na ko.
Ñu avancé, mais aussi dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ah, jour bi ma gën a metti moom, wax dëgg Yàlla gisuma, parce que nee nañ àdduna, Yàlla lum la teg rek tegee ko si
Waaw, mais àdduna mbégteeg bànneex mi ngi fi, mais des fois naqar ak tiis day teew.
Ah, man de gisaguma.
Sa diggante ak Yàlla mosoo dund loo xam ne metti na la ci àdduna?
Man lenn kase Lenn kase moo metti si àdduna, mooy li ñuy dund nii man ak samay mag, yaa may dégg, te sama yaay defal guñ ko dara lu fees bëtam. Loolu kase ma metti.
Maanaam xëyu tabax nga ni maam
Kay yóbbu ko màkk, billaahi, coono bi mu daj.
Coono bi mu daj ci njaboot gi.
Man loolu kase damay tëdd sax mu metti ma. Moo tax man la làmb ako ñoo am problème. Ndax man loolu rek laay gis instant bi, Yàlla xam na.
Tekki ci làmb, teral mère bi ak paa bi.
Billaahi, loolu kase laay xëy mu may metti laa la wax, billaahi.
Waaw, benn instant, xam nga mbër, dañ ne série du yem ci benn épisode. Kon jàppal ni sama diggante ak yow tey dama déplacé wu ñëw toog ak yow. Gis nga yaa ngi cool, nice, ku la xool xam na ni jóge woo entraînement.
Waaw.
N'est-ce pas? Tey li ma indi woon ci question jeex na. Émission bu tey fii lañ koy yemale, mais bu mu la bett bu ma xëyee beneen jour ne la: "Allo mbër, ah tey salle lañ jëm", wala "Allo mbër, tey xam naa ne contact lañ jëm." Yaa ngi may dégg? Parce que su ma naree liggéey sa image warul yem ci benn épisode.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di nuyu waa Yëmbal yëpp, Yëmbal yëpp, but ba but, lu ko mel ni comme Tioba, Sam-Sam, Arafat, Lawbe, marché ak waa Jibooy, waa àndi Jibooy yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, xam nga, di nuyu suñu waa kër bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sam papa nag bu baax a baax. Yar nañu yar bu baax ba nga xam ni lenn rek laa naw si moom mooy suñ kër. Kër bëri na de, mais suñ kër dafa am loo xam ni man musuma kaa gis. Nit du yor cigarette sax jëm fi. Loolu si yar bu baax la. Ñu ngi ko koy santee bu baax a baax. Di sant waa quartier baas nag bu baax a baax. Ku si mel ni ñoom Bada. Waa mafia, waa Bada, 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 Bada mel ni Bada Cubu. Day sonn si man moom it. Ku si mel ni Abu Diallo, Papa Dia, Ama Dia, ñooñu awma seen fay. Booy pir sama doom nday, maa ngi koy bégee. Di sant waa quartier baas yëpp, waa mafia toj sa mbaari, dañ maa yóbbante. Maa ngi leen di bégee bu wér. Waaw, di sant waa quartier baas yëpp, ku si mel ni ñoom Abu si, ñoom Cek. Cek maa ngi koy sant bu baax a baax, maa ngi koy bégee bu wér. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, waa màgg daan ikiri Yëmbal yi.